Way xam yi waaj leen, Ahmadu laaj leen, tey jii ma taaj leen saa ndën li may was. Way xam yi waaj leen, Ahmadu laaj leen, tey jii ma taaj leen saa ndën li may was. Ña jàngi woon Siin, ña génn Zaytuun, ña réere baasin, ab laaj ngi tës. Liggéey ba yeggal fab lépp jébbal, te amuloob lal, mas ngeen ko fee gis? Kuy waq say mbuus di yulli say poos, géejal te doon noos, mas ngeen ko fee gis? Te buy nuyoo raam du foqi waaraam, nangoo defub jaam tey gor su dul des. Ba santu baayam wuyoowu waayam, jël wéeru waayam, raam jox ko am nos. Yandu ci kër kër, fanaan ci zikkar, ko dog milem ngir kenn mësu ko gis. Nit ñi xëccoo kaw, jàngi fexe raw, mu dëddu faf kaw, joxem na sam yëfs. Mu féetewoo suuf, tey rafle tey xiif, ba xëy di am koof muy bëmb koy gës. Cheikh Ibra laa wax, bii junj moo tax, mooy mbooti wii cax tontul te bul ñus. Ndax am na ciy xeet? Nee leen ma déedéet. Cheikh Ibra moo wéet, moo yegg, moo sës. Soo nee ma waaw waaw, wan ma ko tem gaaw, jërul nga ciy ñaaw, mësi fu koo gis. Nee naa la déedéet, ku ñépp reeteet te taxti koo tiit, mastil ko fee gis. Kuy bàyyi julli, zikkar di jolli ba xëy di jàllee, mësee fu koo gis. Kuy bàyyi say koor di tarbiyey góor bañ xëy ma nekk buur, mastil ko fee gis. Doo julli yoor yoor ñu may la sooroor ba gën ci kër buur, mastil ko fee gis. Xëy dëddu meenam, def tànki neenam, di daaxi leenam, mëstil ko fee gis. Kuy jébbaleeg jur ak doom ya muy jur ngir sàkku ab cër, kenn mësu koo gis. Fanaane laay laay di yéege ay gaay bañ xëy ni leen bàyyi, mëstil ko fee gis. Kuy soq tey root di sumb am póot balaq ay mbóot, mëstil ko fee gis. Kuy raama kay raas bañ xëy ko may xaas mu gétti waa faas, mëstil ko fee gis. Di xëy di yalwaan ba pey diiwaan xëy naa la yaa daan, mëstil ko fee gis. Koo kii ma lay wax moom rekk am ndax soow yépp lan rax jox naa ko sam nos. Mooy toggi boolam di bojj toolam jébbal boromam di lekk aw des. Moo nu xamal raam, moo tee ñu naa naam, moo sos fa kër daam raam jébbalew sas. Géejug njëfeelam mbootum, géejug cofeelam mbootum njëfeelam lampum ngëneelam moo tax mu xëy fés. Yaay leeru Baay Faal, nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal mosee fu ko gis. Ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm, ngëm jox la xam-xam ak ngën ji pas-pas. Ñuy xante woo yax bu rëy nga xëy fëx, ku daan damab yax tey jox na lam nos. Ñuy kaala wuy téen nga ngoy ci teggiin, tey ñépp a di geen ngay bopp buy gis. Ñuy toppi fóore tafsiiri téere, yow jëf nga sóore cin yi nga fi daa was. Yaa luqi lañc ba Bamba denc, ku yab sa xànc sa yam wa day tas. Yab xànc sax kay mu takk saw say, Cheikh Ibra moo xëy def ñépp cim nos. Ñépp a ngi lay roy, yow mii dañal rëy. Yow rekk yaa duy bagaan yu nuy gis. Day laxasaayo, zikkar di jaayo, du ñëw nu ŋaayoo, du geesu kuy xas. Root na ci ay déeg, feteñ na ay néeg, te tàmm na bi yéeg, day ñal gu day gas. Fanaane xambu zikkar di bëmb, ba xëy na làmboolu kenn dul gis. Dënnam ba day riir, xekam ya day fuur, jéggi na tey fuur ak fuur yin gis. Gàgganti gànnaar te lakku lay naar, day maye diinaar ak mbaam ak i fas. Moo jekk ab taar ni Taha Muxtaar, muuñam maneel kaar moo nuy fegal mbas. Kawar ga def laas, mu jekki mustaas, te jekki ay faas jëhëm ba yaaras. Mu siggi jonn te yaatu dënn, moo neexu bann leer dëkk nes nes. Njañam la muy yoor mooy jàllalew góor, di bijji ay buur ñuy boo fa koy yës. Gëtam ya muy jéer, leeram ya muy joor, sellal na caw góor moo say pas-pas. Yaram wa daa ñuul ba soo ko dee xool, day niru ngooloor rattax di nes nes. Cheikh Ibra jëmmam ja daa njool, mu jekk ay yeel, teggin la def tool, barkel naw xos. Te daana am xaal ju tàngi nib taal, kenn dawu kon laal, day fudd nim ñës. Léeg-léeg da daa diir ngir dënn bay fuur, yor na mbiram buur mu kenn dul gis. Mbootum wilaaya, leerug diraaya, ngay may sa gaay yaa sell ak mos. Cofeel nga jiitoo, wor ma nga wéetoo, mbóot ma nga niitoo, leeral na koy gis. Ak pal nga ràngoo, baatin nga sangoo, Yàlla nga yëngoo, feesal nga say mis. Xam-xamu zahir du atte say biir, Yàlla dalaa ber nga jiitu kuy fës. Nekkoo ci téere, jommal nga fóore, ñépp la réere, kenn mënu laa gis. Sa menn ndend seenul sa pënd, kenn mën la xand ca pey ba ngay gës. Yaa sar ba jàll, yaay ngën ji mbell, yaa gën a sell, yaa fenk, yaa fes. Yow Faal ba gaanu leer ya nga naanoo, tax sunu daanoo dañ ay garab tës. Yaay ñagu yoon wi, yaay làkk yoon wi, kaaraange yoon wi, jeex nga ba far des. Yaay leeru Baay Faal, yaay lamp yoon wi, yaay buntu yoon wi. Kuy bañ ci yoon wi say mbir du am tus.
Dameel ci ay maam nga jaay, war nga ami jaam nga jaay ko jox daam, sappal dafiy des. Sagaa yi lay raam ñoo gën ndag ak jaam, ku daa ami jaam tey jox dalam nos. Ma Abdoulaye xaar mbaaxan ma daa gaar, yaa leen defal taar ak pal gu dul rës. Mbaa yàlla waa ngi kakkusi waa ngi faal yaa ngi maa ngi dottil te bul wis. Majzub ya daa buur te yaa di seen buur, yaa am fa kër buur lu xut bu dul gis. Soo gisuloon daam tey kon nga def kaam yor jaasi lislaam sampal ko ay was. Baxdaad ba dem Faas amoo fa yow maas, faal yaa di ab raas ku jaar ci yow gis. Matal nga say naal, jafal nga fii taal, jëneel ba sarpaal bay gindi waa mbos. Teex tooli ñaq góob sembi saq, yàqu sa baq say toolam tos. Jofal te ruuroo, jubal te dóoroo, jam nga te diiroo, jaw fal faratis. Wéeral sa xandoor, tëddal te yandoor, defar nga saw góor kenn mënu laa xas. Gàcce nga laama, am ngay karaama, nee naa jaraama kañ naa la ci nos. Kajoor nga roofoo, Bawal nga tuufoo, saf sapp soofoo, yaa yekk say was. Tey gantu ceebo teetul ni ceebu, nee naa ajiboo ku ñëw amul mos. Faal ku la muusu dootu la buusu, géej ya nga duusoo ma siifu koo gis. Tey lambi soo daan ak koofi bii daan, nee nañ la yaa daan bakkul amoo xas. Maay bàkk say ndam tey fëggi junjum di sàjj dëndëm tey bagg tey gës. Bàkkal la bàkku mbër waa da bàkku, ndax man ma bokk ci mbër yi ñuy gis. Sarax ma nag faal maqaam ak xaal, te daal di may taal ab lamp buy fés. Te def ma nag waay te dolli may gaay, te def ma cëslaay may mbaal ma dul rës. Cofeel gu dul giim jox ma akum koom, may dox ba xëy tiim rijal ya daa gis. Xatmul ma yow baas kuy seenu fug raas, bam farnu yoo jaas nga teggi say was. Salli wa sallim ala al mukallim, salli wa sallim ala ibni hashim maal akarim barkel gi léeg nos. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.
Kon ginnaaw bu nu ñaanale Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, di nuyu mboolem kilifa yi teew fii ci jataay bi. Mu mel ni ci wàllu présentation bi nañu ma jéggal ndax ni ñu bindee teewaay bi, waaye honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga mi ngi nii toog. Mu mel ni bu fi teewee mën na fee teewal parti bi yëpp, waaye maam góor am lante na ak mboolem koo xamee ni yaa ngi yëngatu ci wàllu politique fii ci Touba, rawatina département bu Mbacké. Yëgal na ko parti au pouvoir, yëgal na ko parti opposition, ba ci société civile kenn desut. Honorable Mor Gaye mi ngi nii toog, moom itamit di xaritam di wëllëreem. Di siyaar bu baax nag sëñ Abdou Karim Mbacké mii toog di sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine, wax naa ko léegi ndax moom kat jataay bi mën na fee représenté njabootu sëñ Touba gi yëpp. Mourtada Diaw ma nga ne toog ci kaw. Ibrahima Ka moom it teew na fi. Modou Xuma moom it teew na fi, mën na fee teewee ci casquette yu bari, mën na fee teew ci COSER, mën na fee teew it ci 100% monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Babacar Mbaye responsable moom it ma nga nee toog. Assane Kébé ma nga nee toog. Issa Dangoura ma nga nee toog. Adama Dieng ma nga nee toog. Bassirou Mbuub coordonnateur bu COSER moom it ma nga nee toog. Ndiogu Dieng moom it ma nga nee toog. Kossa Diagne moom it ma nga nee toog. Fat Cissé moom it ma nga nee toog ak fa ak voilà. Mu mel ni ñi fi teew DC Abdou Ñaan, Serigne Modou Maam Fall di sëtub Maam Saliou Fall, moom it ci délégation bi la bokk, mi ngi nii toog. Serigne Mourtada Lo di borom xam-xam bu mag ci délégation bi la bokk, ak Serigne Mbaye Ndiaye ak mbooleem taalibe yi, ñoom ñëpp ña nga ne ñi sol tenue yi muy déguisement yi vert jaune yi. Daayira Kansul Muhtadin teew nañ fi, président bi di Serigne Xabbaan Coon ak mboolem ñi nu àndal, ñoom it ci liggéey bi la ñu jàpp ànd kook sëñ Maam Góor. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Maam Góor ne nag mi ngi sant dëkkandoo yi yëpp ndax dañoo génn seeni kër jox ko mu dalal fi gan ñi, boole kook it ànd ak moom ci liggéey bi, jàpp ci bale mbedd mi, taxawu gan ñi ci togg yeeg yëpp. Kon ñooñu nee na moo woon bala ngaa joxe kàddu yi nga santal ma leen, gërëmal ma leen.
Honorable Abdou Lahad Seck Sadaga, dañoo tënkoon kàddu gi ni na waxa ci turu ñëpp, waaye mu xaw a am ngànt ci xëy na di saayu yaramam, wax ni kàddu gi tënk na ko, ñu jox ko sëñ Abdou Karim Mbàkke mii mu yëkkati ko ci turu ñëpp. Bu kàddu googu noppee, dañuy joxe kàddu sëriñ bi.
Alhamdulillahi daam kay daa war ci bépp murit guddeeg bëccëg ku ne naa alhamdulillahi. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonantam sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di jaajëfal ak ndokkeel Seyxuna Cheikh Ahmadul Xadim, di ñaanal ki toogeeb jataayam mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, saa borom guddal aw fanam te dolli ak wéram. Niki noonu la ñuy joyal ñaan googu ci mbooleem njabootug lislaam gépp, rawatina njabootug Cheikhul Xadim. Di leen nuyu, di leen tatagal te di leen ziyaara. Di jiital ci nuyoo boobu ak tatagal googu ak ziyaara boobu njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ñoom ñi nga xam ne tey ëtt bii nga xam ne fi la ñu teew ñun ñëpp seenub ëtt, te Alquranul Karim wax nu ñu waatul buyuuta min abwaabiha. Kon ñi ngi leen di jiital ci nuyoo bi, di leen jiital ci ndokkeel gi, di leen jiital ci siyaara, di yëkkati nuyoo ak siyaara ak mbooleem ñu baax ñii nga xam ne ay woroomi cër lañ ci réew mi, mooy honorable Abdou Lahad Seck Sadaga ak honorable Mor Seck, Mor Gueye, ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom lañu fi bokkal nekk gépp, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ñuy jël seen nuyoo ak seen siyaara di leen ko jox, di ko teg ci seen loxo, ngeen tegal ñoxo ci loxol sang bu tedd bi nga xam ne ñoom ngeen fi teewal. Waaye di nuyu ak a sant mboolem koo xam ne teew nga fii ci biir baas bi, moo xam yi tamit da nga ñëw sa yitte mat nga dellu, ak ku amoon yéene teew, ak mboolem kuy dégg sunu kàddu, ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm. Di jël nuyoo ak siyaara di ko jox yi tamit ki nga xam ne tey jii moo wooteel kii nga xamante ne si moom la wooteel tamuy ku jara wooteel, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, damay faral di wax ci bis yu mel nii ne lu mel nii de nit ñi warees na ci roy bu baax. Li tax loola mooy dëggal ci sa diggante ak ki nga xam ne moom nga doxalee sa diggante ak Cheikhul Khadim, yëg-yëg boo am ci moom ci wàllu xol, ba cant yi nga koy cant ci boo toogee ak boo wéeteeg boo wéttalikoo ak booy jëf, booy nelaw ak boo yewwoo, loola dem ba xeeb loola, nga di ko cant cant goo xam ne da ngay woo say mbokk, woo say xarit, woo say am di jàmm ak ñi nga séqal ñépp ñu teew, nga fésal sak cant. Loola kenn ku ci nekk ku dib jullit war na cay roy, waaye képp koo xam ne ab murit la war nay roy ca loola. Ndax tey ji kii nga xam ne moom lay sant, way yii ñu dégg ci kii nga xam ne moo bàyyi léegi muy Ahmadou Baas, di boroom xam-xam, nekk koo xam ne jot na sëkk yoon wi xam ko, jot na sëkk diine jépp yi tamit ràññeeku ci taxawaay yu am solo yoo xam ne da koy taxawee, nekk boroom xam-xam, waaye nag nekk koo xam ne jaar ci tànk ya nga xam ne fa la Cheikh Moussa Ka jaaroon, Serigne Bay Jaxate ak ñi mel ne ñoom ci wàllu way, ci lii nga xam ne mooy làkku wolof, nga xam ne képp ku koy dégg di nga mën a xam li muy wax, mu ciy def yu ama am solo, ñu di ko ci ñaanal Yàlla na ci dajee ak ngërëmal Cheikhul Khadim. Kon mu mel ne Serigne Maam Góor bu wootee cant tey jii, ay mbokkam teew, am di jàmmam teew, ñun ñii yi tamit ñu teew, kon warees naa xam lan moo tax nit ñi dagg seeni yitte ñëw teew fii. Loola nag ci sama kàddu man Abdul Karim Mbacké mu Serigne Khadim Modou Bara, ak kàddu honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, ak kàddu honorable Mor Gueye, nga xam ne yóbbaale nañ mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal ci wàllu yëngu bii nu yëngu ci wàllu àdduna, nga xam ne ñu ci baree bari, ñu ci ëpp moo leen boole ak Maam Góor Aaj.
Moo leen xamale ak Maam Góor Aaj. Waaye ñëw gii nga xamante ni dagg nañ seeni yitte, ñoom ñëpp ñëw fii tamit, ñëwewuñ fi ci tànk yooye, donte ne jaadu na, waaye dañ fee ñëwee ci tànki kóllëre, ñëwee fi ci tànki xarit, ñëwee fi ci tànki mbokk, waaye ñëwee fi ci tànki taalibe ak mbokkum taalibe. Képp ku xam Maam Góor Aaj, suñu ko waxee man nga koo seede, ndax wa ma saidna illa bima alimna. Ndax doomu aadama bi lépp loo xam ne seere nga ko fii ci àdduna, na la leer ne ëllëg yawmal qiyaamatul akbar, bu ñu jiitu woon teewee ak ñu mujj ñaak ña nga xam ne seeni jamono fekke woo ko, bu ëllëgee lépp loo seere woon ci nit ki da nga ko seerewaat. Waaye ku ne xam na ne li war ci jullit muy jël lenn ci makaarimal axlaaq, muy jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne da nga ciy jéem a roy, nga xam ne di ci jéem a dox jamono bu ci nekk, guddi ak bëccëg. Loolu ku ne xam na ne Maam Góor Aaj mii de am na ci loo xamante ni si am na ci jagleeg suñu boroom goo xam ne ku ko xam te miin ko te jaxasoo ak moom, da nga bëgg loola mu nekk ci yow boo soxorut. Li tax loolu nag ñu baree baree bari mën nañ koo seere. Maa ngi nuyu Serigne Modou Mbaye Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu communication, communicateur, ndax dañu koy faral di wax ñoom lu baree baree bari, waaye ñoom noonu ñu koy bérale. Am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu leen joxoon micro bi ñu jël ko di wax, wan nañu koo bérale noonu yi nga xam ne ñoom noonu lañ koy bérale. Man de mën na maa seede ci Yàlla ne boo li ma boole ak moom mënatumaa tàqale ak moom, ndax li ñu boole ak moom, maa ngi moom mooy yëngutub àdduna bi ni ma ko waxe. Waaye dem nañ ba lu ñuy déggante ak di ko jëflante, loola daa fa mel ne da caa génn, bokkatu ca. Te loola jikko ju rafet rek moo ko waral, ndax bari na fii ñu mën a seere na man ak ñoom miinante nañ, xamante nañ bu baax a baax ci loolu ma miinante ak Maam Góor. Waaye nag séq nañ jàmm, séq nañ maslax. Waaye nag comme nii nga xam ne séq naa ko ak Maam Góor Aaj, néew na ñoo xamante ni si séq naa ko ak ñoom. Ba dem naa ba ci dëkkub cosaanam ba nga xam ne fa la cosaanoo, jóge fa ñëw yokku seeni jéego, ñëw yaatal seenu dëkk fii ci biir Touba. Te loolu jikkoom ju rafet ak doxalinam bu rafet, loolu moo ko may loolu. Ndax du am ak jot, du ñàkk lu ma def, du ñàkk fu ma jëm. Ba tey jii këram gii su ma fi duggoon, kenn koo xam ne dañ ma lay présenté naan la kii mooy diw amut. Su ma duggee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xam nga nu ma tudd, xam nga nu ma sant. Ba séq naag sax ay njabootam, ay soxnaam, ci ni nga xam ne noonu la nit di séq ak ñam gën a jege, muy ci wàllu di leen tooñ comme ni góor di faral di def, di tooñ aawa yeeg nangam ak nangam ak nangam. Te loolu lépp nag ànd bu rafet ak jëflante bu rafet moo ko waral, ak xol boo xamante ne Maam Góor am na ko, ak jëflante bu rafet boo xam ne dana ko jëflante ak jaam ñi. Kon loolu moo waral tey jii bu wootee bisub cant di sant Maam Cheikh Ibrahima Fall, nit ku ne war nga fee teew ngir am ci tiyaaba ji nga xam ne moom la ñuy sàkkul. Waaye nag teew nañ fi ngir lool, waaye teew nañ fi ngir jikkoom, teew fi ngir ndokkeel ko, teew fi ngir ay mbokkam xam ne kii nga xam ne mooy seen mbokk, di seen doom, di seen jarbaat, di Maam Góor Aaj kat, nit la koo xam ne yar bi war a nekk ci moom nekk na ci moom, jëflante bi war a nekk ci doomu aadama muy jëflante bu rafet ci diggante ay jullit, loola itamit mi ngi ciy góorgóorlu kemt laay kàttanam. Man de ba bis bi nga xam ne moom laay fàttaliku sama wayjur, tuddee naa ko ko, darajaale ko ko. Waaye bërki bi ma ci mujjee def, lem fa andi ci ay teraanga, ba ma ko ko darajaale sax andiwu fa lu toll noonu. Kon loolu dafay firndeel ne li muy def Yàlla rek moo tax, li muy def Serigne Touba rek moo tax, waaye li muy def da koo royee ca ki nga xamante ne si tey ji mooy wasilaam di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag kàddu yii ma wax, jàpp naa ne nii ma ko waxee waxaaleel naa mbooleem koo xam ne da nga yëngu ci wàllu yëngutub àdduna, moo xam ñi ci kaw la, moo xam ñi ci suuf. Jàpp naa ne kenn ku ci nekk kàddu yii ma wax suñu la joxoon man ngaa wax yu ko gën a rafet. Waaye nag seenug doyloo ma ak seenug jàpp ne la nga xam ne yéene nañ ko ci seeni xol, jàpp nañ ne sama làmmiñ mën na koo wax. Kon daal ñi ngi lay sant Maam Góor bu baax te di la gërëm, di ko seereel yi tamit sëriñ su baax sii nga xamante ne si ñooy sa wasila.
Moo tax sëriñ bi depuis mu jot ci sa leetar bi ba léegi, bis yi mu amoon bari na lool ci bisub tey, waaye fonkoon na ko fonk goo xamante ne si ne ba tey ci suba rek bi ñu dajee réunion conseil départemental, daf ñu fàttaliwaat nañu bu ñu ndogoo rek ñëw leen ñu dem ci cérémonie bisub Maam Góor Aaj bii te ngeen teel a dikk ñu teewe ji ko. Bi mu dikk it ci délégation bi, mi ngi ànd ak Serigne Ibra Kane, nekk conseil ci conseil départemental, ànd ak Soxna Say Thiam, nekk conseil ci conseil départemental bi, Dëkk Daaru Marnaan, di sama soxna su waajur Baye mu Diop Koppe, ànd ak man mii di Fallou Diop, troisième vice président conseil département bi. Bi nu ñëwee, sëñ bi fekk na fi ay kilifa ku mel ne honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga. Sëriñ bi mi ngi lay jox ab nuyoo, di la jox sa wàcc waay te di la ziar bu baax. Ku mel ne Mor Gueye, sama mag, sama conseil, sama xarit, fekk nañ ko ci salle bi, ci bâche bi. Ku mel ne Bachirou Diagne, chargé de mission à la présidence. Ku mel ne Abdou Niane, su ma limee damay juum, waaye fekk nañ fi ay responsable yu bari. Sama yaay soxna Wali Mata mi ngi ni toog. Sëriñ bi mi ngi leen di jox ab nuyoo ci turu conseil département bi, yéen kilifa yi mu fi fekk yépp, muy mag ak ndaw, di leen jox seen wàccuwaay. Maam góor, sëriñ bi mi ngi lay ziar bu baax ci sa taxawaay. Nga nekk ndaw loo xam ne modèle nga ci ndaw yi nekk ci département de Mbacké. Yàlla xam na ko, leer na jëmmi Serigne Touba laa koy seedee ak weeru koor gii. Sànq ci tàkkusaan laay mujj di waxtaan ci maam góor aaj mi. Sànq ci tàkkusaan, leer na jëmmi Serigne Touba laa wax de, ak weeru koor gi laa ko seedee la, te fekk fa Serigne bi, fekk fa maam góor ci taxawaayam ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mais ci son excellence président Macky Sall. Ndax man maam góor bi ma koy gis muy ànd ak président Macky Sall, wax naa ko ba tudd honorable député bii toog. Booba pompiste laa nekk ci station di jaay gasoil. Mu sonn ci lool. Am na benn jour dafa remarque otaam, du ma ko fàtte mukk. Bi ma ko laajee, dana ma oto booba moteur ba sax dafa mujj yàqu. Te booba président Macky Sall jëlagut réew mi en 2012. May wax léegi ci moom, ci taxawaayam ci côté son excellence président Macky Sall, ak fidélité am, mais ak jàmbaarteem, ak nangoo liggéeyam, ak gëm gu mu gëm Cheikh Ibra, ak gëm gu mu gëm Serigne Touba. Maam góor, lu mu am liggéey ko may. Foo ko fekk mi ngi solub tëneem, mi ngi daw guddi, mi ngi daw bëccëg. Mu nekk ndaw loo xam ne mi ngi politique, mais deful politique politique saine. Ndax maam góor, ku ne xam ne ne dafa jiital ci politique ab liggéeyam. Politique nag bonul, te ku ne sañ na koo def, ndax ndaw lu nekk sañ nga jàpp ci sa développement bu réew. Kon maam góor, ñi ngi lay encouragé ci loolu, di la ci félicité, parce que mënuñu ko ñàkk woon a bañ a wax, mësuñu am occasion waxe ko fenn. Te da ngay ndaw loo xam ne dañu am ñeewante ci yow, ci sa engagement ak sa ngëm-ngëm ak sa taxawaay. Ñu dikki nag ci bis bi nga xamante ne si ne daf ko woote, woo ci jullit yépp, mu di ko màggalal suñu sang bu baax ba, di ko ci fàttalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bis boo xam ne maam góor, ñoo ngi sàkku ci mbooleem ñaan yun fi ñaan tey, yàlla na ko suñ borom yotale ci mbooleem jullit ak fu mu nekk ci àdduna. Suñu jàmbaar ja Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daf na woon fii ñu nekk ci àdduna, xawma lu fi gën jàmm, waaye fan jëm ëllëg yombal xëyam, xawma lu ko fa gën. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Maam góor, mboolem yiw wu ñu am fii, yàlla na ko Serigne Touba sotti ay xéewal ak jàmm ju yaatu ci suñu kaw ñun ñëpp. Ñu ngi lay encouragé ci turu conseil départemental, maam góor, di la féliciter ci sa taxawaay, di wax ne man xam naa sa digg ak sa sëriñ, Sëriñ Fallou Fall, sama maga, sama sëriñ, sama xarita bu baax. Daf may wax sa taxawaay bu baax a baax ci sa digg ak moom. Loola nag yombut. Ñu ngi la ci encouragé bu baax, di la wax ne foofu nga teg sa tànk foofu la. Yàlla na nga ci dajeek ngërëmal Cheikh Ibrahima mi tax nga di ko def. Maam góor, bu déwénee daal, yàlla na nga indi tu baas bu mag def ko fii, muy Xelcom baas bu mag a mag a mag. Maam góor, ñu dem ba nga xam ne dootul xaj fii, ba nga ko yóbbu pencum ndaam. Cheikh Ibrahima mën na ko, yàlla na la ko defal. Ñoo ngi sant ñeen fi fekk ñëpp, di leen jox seen wàcc. Waaye sama frère général Diène Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Baax na, jërëjëf. Yàlla na kàddu gi fekk ci ñëpp jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal, ak sëñ Amdi Modou Moustapha ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di wax ci kàddu Cheikh Mouhamadou Serigne Fall moom sëñ Amdi Yaasin Fall, nga xam ne ci ngoon ba tey mi ngi fi, moom njaboot gi ñoom ñëpp. Comme noonu ko sëriñ bi tudde léegi tamit ci lim délégation bi nga xam ne ñoom lañu àndal, day mel ne du jar ñu koy jaaraat, waaye dañuy dogal ngànt bu baax di nuyu kilifa gi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di sëñ Fallu mi di doog a agsi, nga xam ne Xëy na kàddu yi day kàddu yi yoo xam ne yu ñu waajaloon la rek ngir ñu war koo jàllale, mu jëm ci maam góor mii mu bàyyi ko ci sëñ Fallou, sëñ Amdi Yaasin. Waaye dogaloon naa ci ngànt sax, ndax yoon wi baaxoo na bu sa kilifa teewee day mel ne wax ji du ko jarati. Waaye nag dogal naa ci ngànt ba tàyyi jox sëñ Mortala mi ngir mu yëkkati kàddu, waaye rek ñu delloowaat ñu ko. Waaye nag lañ cay jot li xaj na du bari, muy kàddu yi cant yoo xam ne nii dafa jóge ci sëñ Fallou ñëw ci maam góor mi nga xam ne dafa bokk ak moom sëñ Amdi Yaasin Fall, muy jàmbaar lool ci kër gi, ba pare tamit di ko am ak taalibe, di ko am pas-pas, di ko am passeef, di ko xam ne nii tamit wax dëgg Yàlla lim séq ak kër gii nga xam ne mooy sëñ Amdi Yaasin, mën nañ ne kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp loolu la séq ak ñoom. Ndax kenn ku si nekk, ndax palaasam sax da nga fay ñëw di fa gis buntu kër gu ne nga gis ko fa, muy jëflante ak ñoom jëflante bu rafet boo xam ne nii xañ na jikkoom ju baax, jikkoom ju rafet rek moom moo ko waral. Nga xam ne woote bii mu woote fii di guddi maam Cheikh gii, bu ko woote woon fii ba fa gën a sori ci àdduna, sëñ Fallou dana fa ñëw, njaboot gi ñoom ñëpp dana fa ñëw, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp danañ fa teew. Nag bu ñu waxee nag dañuy waxee ci turu sëñ Fallou, di wax tamit ci suñuy jëmmi bopp ngir jàpp gi nga xam ne jàppe nañu ko ak jàpp gi nga xam ne jàppe na ko njaboot gi, ndax dañuy gis ne bu jàppee njaboot gi rek ñun ñii ñëpp la jàpp. Kon nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, te ñaan saa borom subhaanahu wa taala gën koo taxaw bu baax a baax ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ndax bis bi nga xam ne moom la tànn di ko wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall, bis la boo xam ne nii bis bu am solo la, di bis boo xam ne nii ci la maam Cheikh gisee woon ak Serigne Touba, am ñu ne ci la ko Serigne Touba nangule woon ak njébbalam. Yaakaar naa Serigne Moussa Ka ba muy leeral, ba mu waxee ne ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Cheikh Ibra moo rëyi pexe. Loolu nag di bis boo xam ne nii mënoon naa tànn beneen bis, waaye bis bii mu tànn di bis boo xam ne bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp. Loolu na ko sëñ Modou Aminta daan waxee ne buñ ko nanguluñ woon duñ nangul kenn, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridina, te mboolem ñi nga xam ne jamonoonte woon ak sëriñ bi nangul nañ ko ko, te mboolem ñi nangu dogalub Yàlla tamit nangu nañ loolu. Wane gi mu wane sëriñ bi ak képp koo xam ne ni jariñu na ci sëriñ bi, mu leeral ko ba xamal ko. Kon loolu ay taxawaayam, képp koo xam ne yaa ngi cey jaar fas yéene dundal guddi googee, loolu mën nañ ne Sëriñ Tuubaa nga koy defal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy defal, maam Cheikh Ibrahima Fall nga koy defal. Waaye nag ñoom képp ku leen defal ku ne ku ne rek ñoom ñoo lay fayal seen bopp, te ñoom seen tuuti xëjul ci kenn, waxuma la ak seen lu bari. Kon nag ñu ngi ñaan saa borom gën laa sàmm te aar la, te liggéey bi ngay liggéey saa borom dolli cee def barke ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bis bi woote nga ko waaye wéetoo ci. Am na jàng yu ma demoon Basirou Diagne waaja baas baas bu toll nii, maa fa nekk ak soxnaam ak technicien ba. Ma laaj waaji ni ko noo demee ci koñ bi, mu ne man nag koñ bi awma seen yitte. Ma ne ko koñ bi amuñu sax jot. Maam góor loolu dëgg la. Yéen ndongo say bokk, yéen ndongo taalibe Serigne Touba yi berndeel leen. Te waxtu koor ku déplacé dem dogalal lépp lum la waxati dëgg la, dana doy sëkk. Bi ñu ñëwee fekk kilifa yi toog, waa kër sëñ Amdi Yaasin jógee Njaareem, jóge ca ndogu yi ñëw fii, kon dëgg la ñoo moom kër gi. Yàlla na seen jàmm yàgg. Maam góor nag nii bu ba mu mel noonu la mel, baax gaawaree lu mu yor joxe ko.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbend mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal suñ jàmbaar ci Sëriñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal suñ sëriñ Sëñ Fallu Fall moom Sëriñ Amdi Yaasin Fall mu yàgg fi lool te wér ak rakam. Di ñaanal suñ waajuru góor bi ci kër gi, di ñaanal suñ waajuru jigéen bi ci kër gi. Ñoo ngi leen di siyaare baax, di leen màggal, di leen nuyu, di leen rafetlu jataay bi. Waaw, Modou Mbaye, macha Allah, wax dëgg Yàlla tey sama xol dafa sedd, ndax man tey awma lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax man maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma defar, moo ma teral.
Ndax man damaa judd fekk sama baay nekk Baye Fall, sama maam bi jur sama baay nekk Baye Fall. Kon jàpp naa ne kon man Baye Fall rek laa war a doon. Sëriñ Amdi Yaasin Fall nag di waajur Sëriñ Fallou Fall dimbali ma ba ma tey mel nii. Noo mel Sëriñ Fallou Fall am Sëriñ Amdi Yaasin moo ma jàpp. Moo tax guddig maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ni ko gaa yi waxee rek, wax dëgg Yàlla, lu ma am rek dama ko ciy def, ndax man awma lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Te damay faral di wax naan gaa yi, ku jariñu ci yoon wi, maam Cheikh Ibrahima Fall tax nga jariñu. Su maam Cheikh Ibrahima Fall génn doon tey, kenn du jariñu ci yoon wi. Kon kooku ku ne am nga leen ko njukkal. Waaw, di wax ne màggal gi nii rek lay demee, guddi gu jot rek nii lañ koy màggale, bernde, wàcce ay kaamil, jàng ay xasida, woo suñ mbokk yi, ay suñ soppe yi ak suñ dëkkandoo yi, ñoom ñëpp ñu jàpp si liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, noonu lay liggéey bi. Su loolu jàllee, muy nuyu sama ñi nga xam ne tey ñoom laa bokk langue politique, ku si mel ni Serigne Fallou Mbacke mii nga xam ne tey mu jiite conseil départemental, sama dëkkandoo, nga xam ne sama këram ak sama kër muy matut 100 mètres. Di rafetlu wax dëgg Yàlla jataay bi ak teewaay bi, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Noonu lañ koy ziare honorable député Abdoulaye Seck Sadaga ak Serigne Abdou Karim Mbacke, honorable député Mor Gueye. Noonu laa koy ziare sama ñi nga xam ne tey ñoom laa bokkal langue politique yi, ndax xam nga fi ñu doon doo mën a doo dee lim, il faut nga juum. Wante ku nekk daal na nga xam ne Mame Gor Athie ñi déplacé wu ñëw ba sa kër jox leer na leer ne fàttewu la si bis bi, te xolam mi ngi si bis bi, mi ngi si yow. Wante wax nag moo xaw a jafe lool, te daanaka wax ji day xaw a gàtt lool, ndax ñun wax ji moom day tënku si maam Cheikh Ibrahima, day yem si maam, day commencé si maam Cheikh Ibrahima Fall, yem si maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lépp mooma. Wax dëgg Yàlla, di siyaare sama sëriñ, Sëriñ Fallou Fall, ndax tey léegi la jóge si salle bi, te li mu wax rek dafa sedd sama xol, dafa tax ma gën a góorgóorluwaat. Ndax nee na sa liggéeyu sëriñ Amdi Xadi ba la jóge Njaareem, mënoon naa dem kër ga laal ndox kiiyaat ñëw, wante segam si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la jóge, kon fii rek la war a jaar pour wàcce liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall ñu jariñoo ko. Ànd ak njaboot gépp nag, waa kër Sëriñ Amdi Yaasin gépp kenn desul. Sëriñ Modou Fall a ngi nii toog ànd ak rakkam. Man wax dëgg Yàlla, waa kër Sëriñ Amdi Yaasin Fall, man aw ma seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Ñëpp a mu bëgg, ñëpp a mu bëgg man wax dëgg Yàlla. Loolu nag wax dëgg Yàlla sant ak suñu borom la. Man wax dëgg Yàlla aw ma seen fay daal, wante nag lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la. Wax ji nag dafa mënta matale. Di nuyu sama yaay booy bi ma nekk si kër gi, nga xam tey wax dëgg Yàlla mënuma koo fay si dara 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 dara, ak sama soxna yi nga xam ne tey macha Allah, wax dëgg Yàlla lu ma nekk rek ña ngi si. Maa ngi leen di siyaare baax. Soxna Naway Caam di ko nuyu baax, ndax xam ne wax dëgg Yàlla lu ma nekk rek mi ngi si. Jàmbaar la lool si kër gi, wax dëgg Yàlla. Noonu lañ koy nuyoo soxna maam say aaj topp si ginnaaw, wax dëgg Yàlla bañaluñ ma dara. Lu ma nekk rek ñu ngi si, lu ma bëgg rek bëgg nañ ko. Wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Du nuyu waa 100% ñi nga xam ne tey kii moo ko jiite, sëñ Modou, nga xam ne yow laa fekk ci kaw, maa ngi lay siyaare baax di la màggal. Wante wax ji daal na ngeen xam ne ah bàyyi ba si gisee. Waaw, foofu moom dama fi doon ñëw sax, ndax moom laay mujjee, ndax jàpp naa ne politique ba ma koy def nekkuma woon politicien, dama doon liggéey wax dëgg Yàlla daan sama doole. Ma dem ba gis ko ma bëgg di ko jàppale te Yàlla rek tax. Bi ma koy jàppale, ma gis ñoo xam ne dañoo dëkk ak man ci koñ bi, ñu gis ma may dem ak a ñëw, ñu woo ba ma ñëw. Li may faral di wax naan man li ma am yombul, mais Mame Gor dañu laa bëgg a jàppale te Yàlla rek tax. Baye Bass gisee rek exemple si moo ma jur foofu, moo mag, sama baay la, dagg yitteem yëpp topp sama ginnaaw. Xaale gay nga ne Xaadim Njaay, Abdou Fall, Pape Diagne, Baye Laat Fall, Soxna Nabu Mbooja Mbooj mu jiite sama jigéen ñi, ñoom Alaaji Ñang, ñoom Moussa Sylla, waa koñ bi ñëpp lu ma nekk rek dañ ciy nekk. Da ngay dugg si koñ boo xam ne day am ay fukki politiciens, fukki responsable politique, wante koñ bi doo gisee li ñuy wax ne mosuñu duñ def politique, ndax ñun kenn rek moo fi politique muy Mame Gor, te ñaanuñu Yàlla pour diir mbagg si muy politique ñuy politique dara. Kon loolu ma am si koñ bi yaakaar naa rëy na lool, wante wax dëgg Yàlla dama leen koy sant bu baax a baax a baax. Man sama waa koñ dañ maa bëggal sama bopp, lu ma nekk ña ngi sax. Wax dëgg Yàlla daayira bi mooy macha Allah, tout tànk yee si nekk di si jàpp, ñun ñoo si nekkoon si daayira bi di si yëngutu. Par Yàlla dogal jot gi mooy mayuñu ko, wante suñu dooleeg suñu lépp a ngi siy dem, wante suñu rakk ñoo si nekk, wax dëgg Yàlla nekk jàmbaar lool si daayira bi, di si liggéey lu am solo so.
Di nuyu waa daayira daara alxuraan yi, wax dëgg Yàlla kaamil yi ñu wàcce, macha Allah. Waaw, macha Allah, am na solo. Man daal xam naa daal sant naa bu baax a baax, di nuyu sécurité bu baax. Wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na lool, ndax duñ fi ñëwutoon yëf yi dina xaw a jaxasoo. Di nuyu dëkkandoo yi bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla di nuyu presse bi. Man daal sama xol sedd na guy, macha Allah, am na solo. Maa leen di ziar, di nuyu sama mbokki jaaykat oto yi, jaaykat defarkat mécanicien tôlier yi, ñëpp ñu liggéey si wàllum oto daal. Aw ma seen fay, fii lañ nekk ak man, wax dëgg Yàlla ba dog jot ñu dem. Man moom wax dëgg Yàlla macha Allah, dëkkandoo yi mënuma leen a fay. Ñëpp dañoo génn seeni kër abal ma, ma dalal fi gan ñi. Wax dëgg Yàlla loolu rek lu rëy la si man. Man wax dëgg Yàlla ñëpp daal dama leen sant daal moom. Sant naa leen baax, jërë ngeen jëf.
Ginnaaw cérémonie bu am solo boobu dajale woon bépp responsable politique bu nekk ci biir département bi rek ñëwoon nga fi, waaye tamit kilifa diine yu ràññeeku ba ci ki yore conseil départemental bi muy Serigne Fallou. Mi ngi waroon ci biléb jotaay mu amoon solo lool. Abdou Lahad Seck Sadaga joxe fi cër, waaye tamit cëral ñi nga xam ne moom la bokkal parti ba jox Serigne Karim Modou Bara mu ngir mu wax ci kàddu parti APR bi. Waaye tamit waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñi teewoon ci seen taalibe bi, sant gi muy sant Cheikh Ibrahima Fall dellu di ko santati. Waaye noonu la cérémonie bi jeexee. Teewul it gan ñi di bàyyikoo ci gox goxaat bu nekk ba ci Cheikh Abdou Bally, ministre conseiller, teewoon na ci biléb daje, yëkkati ay kàddu yi témoin jëmale ko ci Mame Gor Athie.
Di am mbégte ci ni nga xam ne noonu laa fekkee jataay bi, ndax li ngeen lim léegi mel na ne mboolem ku muy bokkal yëngutu ci wàllu politique kenn desut. Ab sëriñam itam teew na, ay wëlëreem teew na, ay xaritam teew na. Kon day mel ne bis bi kenn manqué wu ko. Sama tànk yi nag lu bari moo ko sabab, ndax sëñ Fallou moom nga tudd léegi dafay sama xarit. Sëñ si di ñu boole ay liggéey ñu di ko ànd, ñu seq lu bari. Kon moom rek waroon naa mën a tax ma teew fii. Ki nga xam ne moom la koy defal itam, moom itam am loo xam ne seqoon nañ ko, mu nekkoon wala réew soxna May, loolu war naa mën tax ma teew fii. Waaye jëmam ji nag moo yokk sama teewaay bi, ndax Maam Góor dafay nit koo xam ne nit ku baax, di nit ku am solo, di nit ku dëggu, koo xam ne lu mu la wax moo nekk ci moom. Lii nga xam ne itam moom la yëngatu muy wàllu politique bi, man ma xam dayo bi nga xam ne suñu borom jox na ko ci. Xëy na ñëpp xamuñ loolu, waaye gisuma koo xam ne ëpp na ko mbooloo ci dëkk bi. Te ku mel noonu nag dafa am wàccuwaay boo xam ne moom lañu ko war a jox, ndax mooy li nga xam ne mooy li mu mérité. Ndax tey man gëm naa ne mën na ci APR loo xam ne ñu bare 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 mënuñu ko. Ñu mel noonu nag di ay benn benn, di ay góor, di ay jigéen, di ay ndaw, di ay mag, di yor ay mbooloo, dañoo mat di ràññee, mat di toppatoo, mat di jox li nga xamante ni mooy cër bi ñu mérité. Ndax politique du dara lu dul mbooloo rek. Kon nit ki bu yoree mbooloo ànd ak yow, nekk ci yow, kooku am na loo xamante ne bii am na loo xam ne war na ci moom. Kon loolu moo sabab sama tànk yi. Ndax man xam naa ni mu toll, xam naa li man dara umpu ma ci. Xam naa aussi engagement am ci wetu président de la République, loolu aussi xam naa ko baax a baax. Kon Maam Góor, ñi ngi lay ndokkeel, ñi ngi lay sargal, di bokk ak yow bis bi, di tàllal suñu loxo itam nag, di sàkku ñaan ci bis bi, ndax ña nga koy defal lépp lu ci waay ñaan rek, sunu borom mën naa nangu loolee. Waaye di la xamal ne daal nekk nga nit koo xam ne nit ku ñu jàpp nga, nekk nga nit koo xam ne li ñuy wax valeur sûre du parti moom nga. Kon na nga xam ne amoo fenn fu dul parti bi. Kon lépp loo doon jàpp démb ak barki démb na nga ko yokk, te nga xam ne ci ay élection lañ jëm, te aajo woon nañ la fa, soxal nañ la fa, ndax ci ñayi xare yi nga war a bokk. Kon kenn du jiital kenn di la bàyyi ca buñ àggee ca loolu, ca animation moo xam ne ña ngi koy def. Lépp luy sa cër bu soobee Yàlla des na la ko jox. Loolu moom mooy assurance bi nga xam ne man maa toog ci salle bi di la ko wax, di la ko jox, ndax loolu mooy li nga mérité. Kon loolu moo tax ma ñëw teew fi, di bëgg nag ci ñi ma fekk ñëpp nag, ñi nga xam ne ci parti bi la ñu bokk ak ñi nga xam ne ci allié la ñu bokk. Loolu rek di wane ses qualités de rassembleur, ku mën a boole nga. Wax nañu sax ne ma léegi sëñ Fallou mi ngi fi woon, daje na ma moom ci bunt bi ak sëñ Laat, ñëpp daanaka mel leen dëkk bi yëpp kenn desut. Waaw, loolu nag moom loolu vraiment ñoom foog naa dañoo ñëw rek ngi delloo lu njëkkal. Lépp sa taxawaay la, lépp sa jikko la. Parce que li mu wax léegi, koor gi xat na te nit ñi kenn taxawaalatut. Kenn ku nekk fu mu yëkkati, fu mu sol ab dàllam dem fa rek, la ko fa yóbbu jaral na ko. Kon nag boo wootee gis ñëpp, loolu da ngay sant Yàlla.
Ku gis bâche yi ni mu toll, nga xam ne mbooloo mu bari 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 moo fi nekkoon. Man sama yaram dafa neexut fan yi, moo tax sax ma préféré ñëw heure bi. Foog naa du ma fekk kenn, noonu laa ko bëggee woon, waaye foog naa fii ba fajar digg nañuy ñëw. Kon daal na nga xam ne bokk nañ yow bis bi, na nga xam ne ànd nañ ko ak yow, na nga xam ne aussi ñu ngi feddali suñu yaakaar ci yow, ci sa taxawaay ci biir dëkk bi, ci sa taxawaay ci biir parti bi, ci sa taxawaay ci wetu président Macky Sall.